Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Rahmatullah. Bokk yi saraan ci Touba Monde bi TV, ñu ngi leen di ziar. Xam ngeen ne tey dañ ñëw ci kër Serigne Touba ngir lan? Nemmeeku si waa commission scientifique et culturelle ci njiitul Serigne Mamour Mbacké mi jiite wàllu njàng mi ak njàngale mi. Tey nag ñu fekk fi liggéey boo am solo, muy xam ngeen ne sumb nañ ci ay daara lu baree bari loo xam ne war nañ leen saytul barabi jàngukaay, waaye xam ngeen ne loolu dafa laaj liggéey. Ci biir loolu nag, ni Touba ci kanam jaayante di liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bi, la am yeneen murit yu dagg Touba ci kanam ba noppi am beneen daayira bu ñuy wax daayira menuiserie métallique tudd Xidmatul Xadim nekk fii ci Touba. Ngir bañ a guddal, président moo nekk sama wet. Sëñ bi, tudd naka la?
Sëñ Modou Ndiaye.
Serigne Modou Ndiaye moom mooy jëwriñ ji. Sëñ Modou Ndiaye, gis nañ fi mbooloo, macha Allah. Ndax Touba ca kanam dafa signé yéen contrat ak it benn mbaar bu nekk ñaata la leen ci fay?
Waaw, salaamaaleykum sëñ bi, ñoo ngi lay ziare gannaaw ban la nuyoo, di ziare jëwriñ yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi yëpp, di leen ñaanal bu baax. Gannaaw loolu nag, daayira Xidmatul Xadim bi, li nga xam ne moo lëkkale ak Touba ca kanam li jëm ci mbaar yi, mooy ànd liggéey Sëriñ Touba. Ànd liggéey Sëriñ Touba ci dëkk bi moo ñu lëkkale ak ñoom. Ñu xam ne ñoom ay daayira la bu taxaw ngir Sëriñ Touba, ñu ne ñu taxaw ngir fas yéene liggéey Sëriñ Touba. Mu mel ne mbaar yi nag, ñoom Touba ca kanam fay ñu ci dara, wax dëgg Yàlla moom fay ñu ci.
Ñaata mbaar la?
33 mbaar la.
Fanweeri mbaar ak ñett.
Waaw, fanweeri mbaar ak ñett yooyu ñoom ñoo ko indil, war koo séddale dong daara yi nga xam ne moo ci ñoo ne ci biir Touba. Daayira Xidmatul Xadim it ñooñu fas yéene liggéeyal, ànd ak ñoom liggéey boobu ngir Sëriñ Touba it.
Waaye yéen xaalis ni mu neexee, koppar fanweeri mbaar ak ñett, loolu xaalis bu bari la. Lan moo tax ngeen mën a bàyyi koppar yooyu di ko liggéey rek nii te kenn du leen jox dara?
Xam nga, laaj nga laaj bu am solo boo xam ne lu mat a leeral la. Muy daayira Xidmatul Xadim, li ko tax a jóg mooy ay ndaw, ay menuisier métallique ak ay menuisier yoo xam ne ñoo ne ci dëkk bi, toog ba xam ne jot nañu delloo sëriñ bi njukkal ci dëkk bi. Ñu delloo njukkal li sëriñ bi nag mooy xam ne ay ndawi Touba lañ nekk, ay taalibe sëriñ bi. Ñu xam ne sëriñ bi daan am ay bëgg-bëgg, daan ko jëggaane ci mbokk taalibe yi. Ñu dem ba xam ne jot na loolu sëriñ bi daan jëggaani te waa Touba ay taalibe ñu man ko, kon jot nañu delloo sëriñ bi njukkal ci dëkk bi. Moo taxawal ñu taxawal daayira bi, dem ba sëriñ Muntaxa fekk ko Poroxaan, mu tuddee ñu Xidmatul Xadim. Xidmatul Xadim boobu nag, li muy liggéey ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu li jëm ci aluminium, inox ak fer. Delloo njukkal gi nag mënta romb liggéey ngir Sëriñ Touba, ndax delloo njukkal Sëriñ Touba, lépp luñ mën a am ci dëkk bi Sëriñ Touba ñu ko may. Kon moo tax ñu dem ba am yëg-yëgub delloo sëriñ bi njukkal ci dëkk bi. Loolu moo ñu booleeg daayira Touba ci kanam bi, ñu fas yéene ànd ñoom liggéey bi. Xaalis neex na, waaye tawfeexu Sëriñ Touba, ngërëmu Sëriñ Touba moo ñu ëppal xaalis.
Yow fi nga toll baax na de, waaye kan laay jox micro bi nag? Maam Thierno Birahim. Maam Thierno, dégg nga murit bi li mu wax, tawfeexi Sëriñ Touba, ngërëmu Sëriñ Touba. Te sëñ Bamba moo ne maam Thierno Ba ne ko bàyyil ngay maam Thierno yor porte parole kuréel gi. Loolu du hasard de. Liggéey Sëriñ Touba, maam Thierno nekk ci jawriñ, du hasard. Nan la kuréel gi tëddee ak it seen taxawaay ci Touba, nan la demee, maam Thierno?
Waaw, salaamaaleykum sëriñ bi, ñoo ngi ziar bu baax a baax, tey jégul, tey ziare mbokki taalibe ñuy suivre yëpp, di jaajëfal Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, di ñaan suñu borom tëbb ko kàttan ba liggéey bi mu yéenee liggéeyal maamam Cheikh Amadou Bamba mu am ci ndamal lu kawe jullit yëpp. Te daayira bii di Xidmatul Xadim, suñu borom dogal bu ëllëgee ca bis ba muy seeral maamam ab liggéeyam, muy bis ba ko ñor, mu bokk ci yokk daraja Cheikh Mamadou Mountakha. Sëñ bi, sëñ Modou, foofu mu daaneel rek daanaka tënk na wax ji, ndax day mel ni da nga koo laaj ne ko xaalis ni mu neexee ñu mën a di liggéey 33 mbaar, xëy teg suñu atelier toog fii, bàyyi loolu lépp ginnaaw te séntu wuñ ci ab dërëm, waaye liñ ci séntu daa gën ab dërëm. Ndax damay dégg jàmbaar ju baax ju ñuy wax sëñ Amdi Xadi Fall, muy wax ne luy jeex kenn du ko jënd lu dul jeex, te ngërëmul sëñ Tuubaa moo dul jeex. Kon liñ ci waroon a am, ngërëmul sëriñ Tuubaa lañ koy jëndee. Jërëjëf.
Maam Thierno, liñ ci waroon am ngërëmu Sëriñ Tuubaa lañ koy jëndee. Mu mel ni yéen gis ngeen ne Touba ca kanam li muy def ci dëkk bi, muy làmp yi, muy ndox mi, muy fajukaay yi, da ngeen a jàpp ne loolu ñuy def yéen da ngeen def leen a war ba fi ngeen féete seen métier ngeen joxaat ko sëriñ bi di ko def ngir jëmi Sëriñ Tuubaa. Kon mel na ni li ngeen wax ni tey dañuy lancer un appel, daayira maçon yi war nañu bàyyi xel ci lu mel nii, daayira menuisier à bois yi war nañ bàyyi xel ci lu mel nii.
Mbooleem daayira bu nekk ci dëkk bi di yëngutu di ci am dara ci dëkk bi, di ko am ci ñooñ sëriñ bi, laaj na lu mel ni ngeen bàyyi ci xel. Kon yéen seen pas-pas ak seen yéene mooy delloo Sëriñ Touba njukkal. Te it jàpp nañ ne lu war a am la. Touba ca kanam, ndax ni ngeen gis muy doxee, mas ngeen gis genn kuréel gu doxe doxee mu mel ni?
Waaw, loolu moom xam naa ne duñ ci sori lool, ndax xëy na suñu at bareegul te yoonu murit daa xaw a yàgg, te mel na ni jaar-jaar yu ne am na fi. Waaye fi ñu tolloog suñu jamono, wax dëgg Yàlla doon na loo xam ne ñun royukaay la ci ñun. Waaw, wax la jiitu nag, wax dëgg Yàlla dañuy dégg ay xissa comme ni ma ko wax ci njëlbeen, waaye suñu at bariwut, kon day am loo xam ne ni duñ ne musa am, waaye ñun fi ñu tolloog jamono daal ab soññu la ci ñun.
Jërëjëf maam Thierno Birahim, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoom àndaloon la àndaloon. Président, bala ñuy delloo kàddu gi rek, gis nañ taxawaay bu am solo bi ngeen am ak Touba ca kanam. Te it nu jàpp ne rek nii la war a demee, ndax dëkk bi ñun ñoo ko war a defar. Defar gi nag dañuy soxla bois, dañuy soxla fer, dañuy soxla aluminium, dañuy soxla ciment, maanaam lépp luy jagal barab sëriñ bi da koy soxla. Te ñaanoon na ko boromam ci Matlabul Fawzayni wajal bi daariyakal madina barakatan wa kaabatan masuna. Mu mel ni bi ñu ne sëriñ bi da ngay jiyaat, mu ne waaw. Ñu ne ko ci ban fànn? Mu ne ni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa, xam-xam ak ragal Yàlla. Bañ ne sëñ bi lan mooy lan nga gërëm, daf ne xam-xam ak diine. Ngeen jóg di tabaxal wala di defaral wala di yëkkatil jàngkati alxuraan barab boo xam ne buy taw du ñu tooy, bu naajee du ñu tàng, man fa suturlu ba mën a jàng alxuraan bokk na ci li gën. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan di ko jàngale. Kon kuy dimbale kiy jàng alxuraan ba mën koo jàng, jàppal ne moo gën ci ñuy dimbale ñuy dimbale. Lan mooy sa kàddu gu mujj, sëñ Modou?
Waaw, kàddu gi ma ci dolliwaat mooy lii yéene ji Touba ca kanam am ba di ko defal sëriñ daara yi, yéene jooju leen am ci dëkk bi. Ndax bu ñu Yàlla mayoon li ñu gënal, donga daara yi ñun ñoo leen taxaw, alal ji ngi def ñun ñoo koy financé, ndax ñu xam ne daara yooyu suñuy doom a ngi ci, suñuy rakk ngi ci, suñuy lépp ngi ci. Te it tiyaaba ji ñu ci sàkku ñun ñiit moom lañ bëgg. Ba tax na tey lii nga xam ne ñoom def nañ ko ci financement ak lépp lu ma doon, ñun ñi bu ñu Yàlla mayoon la ñu gënal ñoo koy def. Waaw, yéen jooju am nañ ko ci dëkk bi, te xam ne li ñuy def lépp dara gënu ci sëriñ bi. Te sëriñ bi tax ñuy liggéey, Yàlla ñu sëriñ bi gàttanlu boom, te lépp lekk Yàlla kese, te ñu bañ ci gis suñu bopp, nga xam ne lépp sëriñ bee. Yéen ji daal mooy daara bi dafa jóg ngir fas yéene liggéey sëriñ bi ci dëkk bi. Yéen liggéey bi nag ci sëriñ bi lay tàmbale, ci sëriñ bi lay yem. Loolu moom bokk na ci li nga xam ne loolu daara bi liggéey. Newut daara bi politique, newut daara bi campagne, newut daara bi woote ci leneen. Ci sëriñ bi lay am. Bu toogee ba jóg ba am ne yéen ñu bëgg a liggéey sëriñ bi, mu jóg liggéey ko loolu. Bu amee yenn liggéey yoo xam ne ñëw na ci baaxu sëriñ bi, yoo xam ne ci jubluwaay sëriñ bi la, luñ ca man daan ko waxtaane, buñ ca déggoo ñu def loolu. Loolu moom mooy doxinu Xidmatul Xaadim. Di santaat mbooloo mii na bu baax, te xam ne woote ñu wuy si la yombut, waaye nag wuy si ngir Sëriñ Tuubaa moo jafe. Te it démb, depuis ci suba ba tey ak démb ba tey, ñu bari wàcc seen atelier, bàyyi seen i place, jaay ko Sëriñ Tuubaa ngir ñetti fan Yàlla ñu bëgg koo toog fii di ko liggéeyal Touba Ca Kanam, te seen tuwuñ ci benn dërëm. Mooy li ma wax léegi ne la tawfeexu sëriñ bi lañ ci sàkku ak ngërëmam moo waral tey jii ñi nga seen fi ñëpp ay responsabilité yoo xam ne ni ñëpp ay place lañ yor, waaye dañ koo tëj ngir Sëriñ Tuubaa, ngir teew ci jëf bis bi, ngir jëmbal liggéey bi. Kon it ni ñaanal ci sëriñ bi mu defal ñu suñu daayira bi ak mbooloo mi nga xam ne ànd nañu ñun, Yàlla mosul ñu ci cat akum ndog ak lépp luy dabe, te yokk suñu wërsëg ba lépp loo xam ne sëriñ bi bëgg na ko, buñ làmbe suñu poos mën ko ca fekk te duñ ko yëgaan fenn.
Jërëjëf sëñ Modou. Kon mu mel ni bokk yi ñuy seetaan, yow mi jaay or, yow mi jaay ciment, yow mi jaay fer, yow mi jaay tissu, loo mën a liggéey te yaakaar sëñ Bamba, déglul murid yi li ñu wax. Jël nañ ñetti fan ci seen temps, ci seen doole, delloo ko Sëriñ Touba njukkal. Kon bu kenn ku nekk ci ñun delloowuñ Sëriñ Touba njukkal, 2 millions de murid yi ñu soxla daanañ ko mën a am. Weer wi de ñu am 2 milliards, at mi ñu am 24 milliards. Su boobaa daan mën a liggéeyal Sëriñ Touba dëkkam bi ba mel ni Makka ak Madina. Kon mbokk yi, liggéey baa ngi noonu, ku lu waay jëf yaa ko moom. Te it li wér te wóor nag la sëñ Maam Serap Fall waxoon rek moo fi nekk. Yowmal xiyaam duñu mas a fay mukk wax bàyyi jëf. Jëf ji nag li da cee bokk. Ñaqal doomi Serigne Touba, liggéeyal Serigne Touba dafa bokk ci liggéey bi. Kon nag fi ngeen taxaw yéen fi la, ndax liggéeyal Serigne Touba rek moo fi des. Yàlla nañ ko dajeeg wax di xawaaji la sina daamoo fii xidmati warloo maaraamoo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kilifa yi ñoo xam ne war nañ jàll ay kàddu jëm ci moom, Maam Thierno.
Waa kay sëñ bi, ñoo ngi jégalu bu baax a baax. Foofu la ñu waroon a tàmbalee, waaye xel day fatu. Te ci leeral Xidmatul Xadim bi mu sampoo ci dëkk bi ci ndéglu Cheikh Mamadou Mountakha, mboolem kuy yëkkati pince ci dëkk bi yaa ngi ci biir. Moo xam muy mag nga, am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci biir daayira bi, te ñi jàngal métier, ñu jàngalaat métier, ñu ngi ci biir.
Fii koo fi gis ci ndaw ñi rek, patron mi ngi ci mbooloo mi, te ñoo ñëpp bu ñu war dañuy dagg seeni yitte ñëw. Li ñuy dox nii nag, ñun ndaw ñi lépp ñoom ñoo ñu ci xiirtal ba pare teg ñu ci yoon wi, di wax di jëf te nunguñ cee feeñ ci benn yoon. Ndax doxin wi fi mu egg du suñuy at mayuñu ko, suñu xam-xam mayuñu ko, suñu xel mayuñu ko. Ñoom la dañuy ñëw nag boobu ci ginnaaw, bàyyi ñoo xelal ñu xel mu rafet, teg ñu ci yoon mu rafet, toog ci ginnaaw duñu seetaan. Ñoo nga ne xam naa bu fekkee Yàlla dogal na jot gi may ko, boo jógee nga àgg ci jotaay bee, ñoom it ñu sànni ci ay kàddu. Ñoo ngi cuub bu baax a baax a baax, di leen ñaanal ñoom it suñu borom yàggal leen fu baax te dolli seen kàttan, te xam ne lii lépp kat ñoom la. Waaw, ñoom kat ñoom ñoo ñu womat ba ndax jéggaanewuñu fenn. Mbooleem ñi fi nekk ci dëkk bi lañ jàngee métier, te ñu leen jàngal métier ñu ngi ci dëkk bi. Te bu fekkoon dañoo toog rek ñun rek nekk ci ñoom ñu seetaan ñu ci, day mel ni li ñu nekk ñi des na. Te sëñ Thierno Diouf Lambaye dama daan wax ne ma mag lu muy gone lu muy def geesu seen mag ci ginnaawam, xelam dina ca dal, ndax day jàpp ne dëgg la. Waaye magit lu muy def séentu génn si ay xale, day xelam day dal, xam ne dina wéy. Ñoom it wax daal foofu lañ taxawee, guddeeg bëccëg ñu ngi ñàkk seen alal, te li ci gën a yéeme kenn ci ñoom nungu cee feeñ. Gis nga leen ñoo nga nee toog ca garab ga, te bu futti ko jotee ñooy dàq liggéey fii. Buñ ñëwee fii kenn xamee kuy patron wala kuy ku am yi at wala nangam, ñëpp dañuy nekk même niveau kaf geeg ree gi. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, kon noonu la ñuy foofu la ñuy tënkee kàddu yi rek. Xam naa comme 3 fan la, dinañ fi dellusiwaat fekk fi responsable scientifique et culturel ak kilifa yi. Su boobaa nag danañ ak am ñoom jataay, kàddu yi ñu war a leeral ñu mën koo leeral. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.